Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar gu jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxoo defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi. Kër gi nag dañoo tolloon ci fase ni mu baree léegi ak lu ko sabab, jële woon ko ca sunu waxtaanu Ashura wa ca foire ba lañu doon waxtaane lan moo sabab fase gu bari gi ak lu koy faj. Fase gu bari gi li koy faj, xawma fase gu bari gi li koy sabab, doon nañ ci def ay tomb. La ca jiitu woon mooy ca tànn ga. Lu ñaareel gi mooy milieu bi nu yaroo, ki ku jigéen ki milieu bi mu yaroo ak ku góor ki milieu bi mu yaroo. Ñetteel ba ci la doon sabab tas gu bari gi mooy ñàkk a ormalante. Ñeenteel ba mooy njort lu ñaaw. Juróomeel ba ñàkk a am doom. Juróom benneel ba te ci lañ tolloon mooy yaakaar ju tas ci ku góor ki, yaakaar ju tas ci ku jigéen ki. Soxna Njinde, tey ma ñëw indi nag juróom ñaareelu tomb bi ci liy sabab tas gu bari gi. Mooy léegi kuy sëy ku ne, famille bi nga nekk, ku ci nekk day am sañ-sañu dugal loxoom ca sëy ba. Waaw, dugal loxoom ca sëy ba. Ndax su fekkee ne jigéen daani cib sëy, rakku jëkkëram am ci moom sañ-sañ te di ko wane, magu jëkkëram am ci moom sañ-sañ te di ko wane, papaay jëkkëram am loolu, yaay jëkkëram am loolu, sëyal cinq personnes du yomb. Su doon na famille meloon démb sax, 11 personnes du problème. Ndax ku ne bu xëyee day xëy ca lam war a xëy. Waaye su fekkee lekk penc mi dafa mel ni mu mel tey, réseaux sociaux yeeg audio yeeg WhatsApp yeeg yu demee noonu, nga xam ne ñiy xëy ca lañ war a xëy, ña ca dul xëy ñoo leen di ëpp. Débat yépp day jëm ci ku jigéen kii di sëy. Bu fekkee da ngay liggéey, bu ñu xëyee naan moom de deful dara ci kër gi, deful dara ci kër gi. Su xëyee daal nga boobu saagam dem, bu ngoonee mu ñëw. Booy liggéey loolu lañ lay wax. Bu fekkee liggéeyoo, ñu naan moom de daan day xëy na wàtt rek, moom de day xëy na wàtt rek. Léegi nag yooyu ñuy waxante ci seen biir, bët bu set dañ koy xamb muy ñëw ba agsi ci ki gën a pànk ci njaboot gi ak sër yi, moo ko naan tëll. Bu dee yaay ju mel ni nogay, mu bokk ci yëf yi.
Déclarer guerre ba jële la ci kër gi, wuti keneen indi. Songaat kooku, déclaré ko guerre ba jële ko ci kër gi, wuti keneen indi rekk nag. Gis nga te daqulul usar, soxna njinde, ñuy sëy xam nañ ci dara. Waaw, waaye daal jigéen mënoon naa ne ci kër ñépp jàppale boroom këram. Bi ne ma ci jàkka ji di xutba moom tax ñu naan yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom ci sëy bii, ndax ku ci wax lu ko tas mbaa nga def lu ko tas boo liggéey ak sa borom. Te nit ku gis nit ne ko dama laa bëgg, mu ne maa la raw, nga takk indi, bëgg nga ko, bëgg nga ko. La tàqale seen diggante nag, bu fekkee famille bi yépp sóob seen loxo ca sëy ba, soo bëgg defar dana defaru, waaye bu dee soo bëgg yàqit day yàqu rek. Waaw, moo tax tadaxulu al usar yu addi ila talaaq bayna zawjayni, kasratu tadaxul al usar fi shu'uni zawjayni. Léeg-léeg ci côté ku góor ki lay doon, léeg-léeg ci côté ku jigéen ki lay doon, léeg-léeg yaay yi lay doon, yaayu ku góor ki wala yaayu ku jigéen ki. Léeg-léeg sax ku ci nekk di faje mer. Waaw, si jëkkër bi mu ñëwee ni ma nuyoo, waaw, i waay ndaw ni ma nuyoo, waaw, keetam ne sa jëkkër ji bi mu ñëwee ni ma nuyoo. Loolu léeg-léeg ñu koy xamb ba ne sa jëkkër ji soo ca delloo bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira. Danaay wax nag ne bàyyi naa la àdduna mënoon naa doy, ndax àllaaxira joom ñëppay bàyyente, wala boog ñu bari daañ bàyyente. Kon bàyyi naa la àdduna doyoon na sëkk, waaye bàyyi naa la ak àdduna ak àllaaxira jëru ko ci woon. Kon yaay yi, yéen goro yi, yéen goro yi, sunu borom nee na ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom ci sëy bi. Ginnaaw retraité ngeen, retraité leen. Dépense bi seen doom di teg ci loxol jabaram, aha kay, noonu la war a def. Ndax yow kat sa borom kër bi nekk papaay sa doom ji yor jabar ji, ci sa loxol daan teg dépense am, te ba nga cee toll bu ko tegoon ci loxol yaayam ñol-ñol am. Te ñu bari bu ñuy door a sëmp kër la seen yaay di lijjanti seeni dépense, ndax seen dépense matagut. Waaye su fekkee dépense man nag, bàyyil mu teg ko ci loxol doomam, lu mu togg rek nee ko neex na, bari na, jaraw lakk. Loolu mooy dimbale sa doom. Ndax léegi tey sëy ba tas, sa doom am problème, ndax jabaram ji rekk la bëgg. Waaw, jabaram ji rekk la bëgg. La ngay def ba tas ko nag, ittaqu rabbakum ji moo koy tere. Waaw, yéen yaay yi, yéen ñi ma ko sañ a wax, yéen nogay nogay avec S, loolu jafewut de. Sa doom dafa am jabar, moom bëgg na ko, bëggale ko ko, looloo koy dimbale. Waaye bu ko bëggee nga bañ ko naan fi ma yàkkal démb, ni ma toggale démb, ni ma rombe démb, moom di daanaka sax fil na ma fa ma weer de, dafa ñëw daf ko weeri teg fële. Te ku ñëw ci ligne di weer fekk fa yëre yi wow, waaye war ngaa mën a weer yëre yooyu te weer. Pourquoi? Où est le problème? Gis nga jëlale ku ko dul def doo dund ñaari fan. Ñëw nga ci ligne gi da ngay bëgg a weer, sa goro moo ci weeroon, lim weer wow na, nga weeri ko def ko ci paan, ñëw ne ko tànt am, aha, lu tax ngay koy weri? Dafa wow, wow, yëri wow na. Waaw, wala muy bale tonni mbalit ma, nga ne ko lu tax nga koy tonni, togg taaj la nga ne neexut. Loolu daal metti na lool ci goro yi. Dimbale leen gone yi ci sëy yi. Xale bu jigéen bi ñëw ci kër gi dafa sëyal si sa doom, kon bëgg na famille bi, na ko famille bi jàppale. Waaw, léeg-léeg al axawaat muy sër yi ñoom lay doon, ndax gone gu jigéen gi sëyeegut xamul li xew, ki sëyi ba noppi ba ñëw moom xam na li xew. Ki xamagul li xew na jàppale frère am bi ci sëyam bi.
Bëggale ko jabaram ji. Waaw, waaye bu toggee ña ngay ngurumtu, moom de lim togg neexut, moom de dépense bi ñu koy jox de taajuñu ko, ndax sunu borom kër gi de 15 000 la koy jox, mu ñuy taaj ay yaboy ki confumé. Xam nga Imaam Ablaye Ndaw xam na confumé am déet nag. Waaw, xeetu gejj la. Naka noonu frère yi, yow sa grand frère dafa am jabar, waay waay jàppale ko ci, jàppale ko ci, bëggale ko jabaram jooju, dee ko ci dimbale. Am na solo lool. Léeg-léeg tànt yeeg bàjjen yee koy def, man de diw daf ma nuy siwut, moom de joxuma sukkaru koor daaw, moom de nangam. Yooyu famille bi dugal yi ñu dugal seen loxo ci sëyum xale yi bokk na ci li xajamal sëy yi, bokk na ci li koy tas. Waa ji bëgg na jabaram lool mais amul pexe, ndaw si bëgg na jëkkëram lool mais amul pexe. Te su fa jógee dem beru feneen dëkk fa, ñu ne gis nga ko de, moom de dafa takk jabar rek wuti appartement dëkk fa. Waaw, pexe amul. Te nag tëj buñ tëj fenêtre fu waay di génne, ñun yàlla yërëm. Famille yooyu itam képp ku ci dugg ci sëyub jàmbur ba tas ko, dangaa wax ba mu tas mbaa nga jëf ba mu tas, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum ja ca suuratu nisaa yi moo lay song, te ëllëg danga ko layoog sa borom tabaaraka wa taala. Soxna jënde, loolu benn la ci, mooy juróom-ñaareel bi ci li sabab tas yu bari yi. Juróom-ñetteel ba, xarit yi, xarit yi, tadaxulu asdiqaa su, xarit yu baaxul yi. Xarit yu baaxul yi ñoom tam léeg-léeg ñu intervenir ci sëy ba mu tas. Waaw, léeg-léeg xarit yi waa ji la ñuy doon, léeg-léeg xarit ndaw si la ñuy doon. Boo amee xarit bu jigéen ba dégg ñu ne maye nañ ko, nga bëgg relation ya ngeen daan am lu jiitu ñu koy maye ngeen continuer ko, bu ab sëyam xajamee yowa. Waaw, danga war relation yooyee nga yëg ne léegi relation wu jigéen juy sëy la ak góor goo xam ne gii du borom kër. Soo ko daan woo 23 heures, yëgal ne léegi loolu jaadootut. Soo ko daan woo 22 heures, yëgal ne loolu jaadootut. Boo ko daan woo dimanche, yëgal ne loolu jaadootut. Boo ko daan bindi message, yëgal ne loolu jaadootut. Wàññi ko lool mbaa nga jeexal ko tàkk te xaritoo gi des fi. Waaye xarit yooyu ci ku góor ki ak xarit yooyu ci ku jigéen ki, léeg-léeg seen loxo ci pénc mi bëgg a dugg ci sëy bi, loola mën naa indi ñol-ñol. Waaw, yoo xam ne ku góor ki du ko mën a régler, ku jigéen ki du ko mën a régler. Léeg-léeg ku jigéen ki moom tam jëkkëram daa amoon xarit, xarit boo wax ne ñoo bokk fu ñu liggéeyee wala nangam nangam, wala sax masoon nañoo tudd ay baati ngoro. Bi mu tekkee jabar te saa su ne muy jot message, léegi tey jabaram ne ko ki lay bind message kan la? Te soo ko waxee góor gu complexé, keroog la lay tontu tontu lu xajamal sëy bi. Waaw, góor gu complexé boo ne ko ki lay bind kan la, réponse bi muy tontu mooy xajamal sëy bi. Bu dee ko dul seere détail, def naa la diwa may woo, mu jeex. Lu mu lay doyee mu ne ah wax dëgg yàlla nangam nangam, fa terme wax jooju. Waaye bu ne ku lay woo mooy lu sa yoon. Ah, loo question réponse boobu dafa xajam. Waaw, ku lay woo loo ciy toppatoo, toppatoo sa sëy. Alors réponse yooyu dafa xajam. Ala kulli xaal, bokk ya xarit yi, kuy dugg ci sëyu jàmbur bàyyi ci xel bu baax a baax. Juróom-ñeenteel bi ci li sabab tas yu bari moo di njabar, moo di ak njabar. Waaw, sunu mbokk mëla ca Ziguinchor ñu koy wax Assane Ndiir, yàlla na ko yàlla yokk wér, kuy faral di intervenir ci wàllu njabar la ci Afrique, rawatina ci Sénégal. Am na sëy yu baree baree bari mbirum njabar moo ciy dugg.
Te mbirum njabar, sunu borom daa wax ne li gën a yomb ci njabar mooy tasub sëy wala tas diggante boo xam ne ñaar ñi dañoo bëggante. Waaw, nan dem ci alquran ca suratu albaqara aya 102. Borom bi daa wax ne wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki suleymaan. Nee na penc mi la seytaane doon dëxëñ ca nguuru Suleymaan ga, penc maa ngi koy topp ba léegi. La seytaane doon dëxëñ ca nguuru Suleymaan ga, waaw, ba nit ñi jël la seytaane doon dëxëñ, sunu borom nee na loolu duñ dañ du ko jël ba yomal xiyaam. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan. Ndeysaan, waaw, la seytaane doon dëxëñ ca nguurug Suleymaan ga, di fabriquer, di fab, di ca dugal, di yàqub deram, di wax ca moom. Sunu borom nag jalla jalaalu daan ni wa maa kafara Suleymaanu. Ndeysaan, kaccet ca Suleymaan. Allahu akbar, doy na sëkk. Wa maa kafara Suleymaanu, kaccet ko ca loola, wala dax kaccet ma ci, maanaam bokkuma ci, moo gën du man dong. Allahu akbar. Wa maa kafara Suleymaan, kaccet ca Suleymaan, walakin shayatina kafaru. Seytaane ya ñoo weddi, waaye seytaane weddiwut. Suleymaan weddiwut, seytaane ñoo weddi. Suleymaan njabarut, seytaane ñooy njabar. Ba léegi yaa ngi dégg xaatimuk Suleymaan gaak nangamu Suleymaan jaak jaarob Suleymaan baak nangamu Suleymaan. Sunu borom nee na génne leen ci Suleymaan, génne leen ko ci. Bu ngeen ni njabar ci penc meeg di ko def, moom génne leen ko ci, ñëwu fi woon pour jàngaleeg njabar. Waaw, penc bi léeg-léeg nga dégg loolu. Waaw, walakin shayatina kafaru ha yuallimuna nnaasa sixra. Borom bi nee na seytaane moo jàngaleeg njabar, seytaane moo jàngaleeg njabar, seytaane yi ñoo jàngaleeg njabar. Yuallimuna nnaasa sixra. Mbokk yi, yàlla day bu sañoon, sañ na sax nag, waaye waxin la ñu xàmmee fii muy wax ak terme bi muy waxee, ndax sëy yu baree baree bari jigéen ñaa ngi sol seen dàll pour dindi ko. Te sunu borom nee na ak njabar daa bokkul ci diine ji. Wa maa kafara Suleymaanu walakin shayatina kafaru. Ak njabar bokkul ci diine ji, seytaane ñoo ko dugal ci penc mi. Ñoom seytaane ñoo doon jàngal annaasa nit ña asixra njabar, ba noppi jàngal leen wa maa unzila alal malakayni bi Baabil Haaruut ak Maaruut. Haaruut ak Maaruut, Haaruut ak Maaruut nag ñaari professeur lañ ñoo xam ne ñoom tam mën nañoo jàngale ak njabar pour nit ki xam lan moo di ak njabar ba mën koo moytu bàyyi ko. Ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi, ca na ko gaa yi dañ waxe. Maanaam ba penc ma jaxasoo, ñu naan Suleymaana du Suleymaan, Suleymaana du Suleymaan, ba sunu borom wax la mu wax, dafa yebal ñaari malaaka, kenn ka professeur Harut la tudd, kenn ka tudd professeur Marut. Lu ñuy def, dañ daan jàngale ak njabar ba nit ñi xàmmee mu'jiza ak sihr ak njabar. Waaye ñoom professeurs yi buñ masaan dugg classe, bay introduire li ñu war a jàngale, dañ naan sunu borom nee na wa maa yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Buñ lay bëgg a jàngal, dañ naan la lii ngay bëgg a jàng xam-xam la boo xam ne très dangereux, nit ñi mën nañ ci dugg am ci xaalis, nit ñi mën nañ cee dugg yàqu ci ba faw, nit ñi mën nañ cee dugg yàqe ci ba faw. Fala takfur, innama nahnu fitna fala takfur. Defal attention ci jàng lii. Waay waay mbokk yi, ku wax lii say étudiant, lu leen waroon mooy fagaru. Waaye sunu borom nee na Fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Nee nañ bi ñu jàngee ba cours bi jeex, ñu tànn ca lay tasub sëy. Seet imaam lay ndaw, loolu la waa pénc ma def ba professeur Harout ñëwee ak professeur Marout di leen jàngal. Bu ñu jàngee année scolaire ba mu jeex rek, waaw, pàcc bi ci tasub sëy moom la ñëpp yi jël. Déggal, fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Ñuy jàng luy tasub sëy. Waaw, nan la ñuy dëddalee, ñu jàng ko, nan la ñuy dëddalee, nan la ñuy takke xala, nan la ñuy takke xala jigéen, nan la ñuy takke xala góor, nan la ñuy dëddalee ñaar ñuy sëy. Gaa yi jàng loolu ba mokkal ko, di ko def ci pénc mi. Léeg-léeg nga ñëw ñu laaj la ñaari dàlli càmmooñ, bind ca dara, sëy ba ku ne dem ndeysaan. Léeg-léeg ñu laaj lam picc, takk ca laaf ma dara, picc ma naaw, ndaw sa naaw. Léeg-léeg ñu dottu la, dott fekk ak garab ca seen kër, ñu dott la ca garab ga, li fekk garab gaa nga fa doo sëyi. Cëy, waaw waaw, sëy yu baree baree bari ñi ngi tas ci wàlluk njabar. Léeg-léeg sa doom mooy takk jabar, jigéen ak jigéen. Baye Mbay daana wax ne magante wuñu, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, Baye Mbay mu ne jigéen ak jigéen, ma ne ko xam, mu ne magante wuñu de, bul defee ne sa yaay mii de moom ak sa aawo bii doonte doomam la. Ma ne lu xew? Mu ne maa la ko wax. Waaye bët bu set nga gis luy roog loola. Jigéen ju sëy si benn bis mu am problème ak yaayu jëkkëram. Léegi nag yaayu jëkkëram moom daa tàmbali koo xeex pour génn ko kër gi. Jëkkëram nopp ko ba moom tam nanguuta dégg li ko yaayam di wax. Yaay ja dem ci Baye Mor Xujja, jox ko si rek 3500. Baye Mor Xujja laaj ko ñaari dàll yu càmmooñ, waaw, bind ca dàll wee nangam, bind ca dàll wee nangam. Allahu akbar. Ndaw sa xëy rekk na jëkkëram dimbale ma ak sa jadd ni woo jaddaka. Kooku daal di jaaxle ba sëy ba tas. Waaye baax na ba ëllëg, ba ëllëg. Ndaw sa dafa am problème ak jabari doomam, dem ca jabarkat ba, mu bindal ko dara ne ko boo demee nga def ko nii ak nii, mu dem def ko ko, mu dem def ko ko. Ñu am 41 fan, ndaw su commencé jàmbat nangam yuy métti, nangam yuy métti, ba mu xëy rek ñu ne moom kat noppalu na. Kooku daal di solo dàllam nag ne waaw, mbaadu man maa ko rey? Kooku ne ko ah, yow la kay. Adduna tukki, adduna tukki. Loola mu def nag jàpp doom ju góor ja moom it, ba doom ju góor ja xelam xalaatul di ngoro mbaa ñu koy ngorol. Waaw, moom daal mu ngi noonu rek, adduna tukki na, adduna tukki na. Fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Nee na cours ba daal professeur Harout ak professeur Marout bañ jàngalee ba noppi, la ca nit ña soxla mooy luy tasub sëy. Waaw waaw, luy tasub sëy. Allahu akbar. Luy tasub sëy daal lañ ca gën a taamu, seppi ko ca lañ doon jàngale. Mbokk yi, ñoo ngi ci fajaru samedi, ne ci kër gi di jàngat lii tas sëy yu bari. Tey gis nañu ne dugg gi famille yi dugg ci sëy yi da koy tas, dugg gi xar yi dugg ci sëy bi da koy tas, waaye ak njabar da koy tas. Teg leen seen baaram foofu, buñ ko déglee ñaar yoon jàpp ñett, danañ indi beneen bind bu bees incha allah, sof ko ci bind bi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne tax yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi toi firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.